Asalaamaaleykum mbokk internet yi faral di ñu déglu, comme ni ñu ko leen koy defalee chaque jour ci di leen indil yenn ci ay xibaar. Tey nag dañoo fas yéene waxtaane ki nga xam ne moom mooy leader bu Pastef, Ousmane Sonko, mi nga xam ne moom moo jiite parti bii di Pastef les Patriotes. Moom nag ni ki tey ji ci suba dafa xëy rek ci page Facebook am daal di fay dëxëñ ab publication bu gudd boo xam ne ni daal mi ngi koy jagleel ñi nga xam ne ni moom moo di àdduna wërngal këpp. Nee na daal ginnaaw société civile sénégalaise bi nga xam ne àddu woon na ci ñoom ak li nga xam ne ni rek moom moo di leneen ci ay chef religieux ak ñeneen ñoo xam ne di daal na rëkkati woon ay kàddoom daal di leen di jëmale ngir rek li nga xam ne moom lay dund ci biir Sénégal moom ak i ñoñam. Tey ji nag dafa rek daal di jël xalimaam daal di bind jëme ci ñi nga xam ne ñoom dañuy tuddee communauté internationale bi, maanaam ñi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk ci biti Sénégal, bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo faree ci dëkk ak dëkkaat yi nga xam ne ñoom ñoo wër àdduna bi. Nee na daal jàmbat bi mu def bokk na ci li nga xam ne ni moom mi ngi koy yëkk ci biir Sénégal ci ay loo xam ne nii jëm na ci wàllum diffamation, di ko dénigrer, waaye itam di ko diaboliser moom ak ñi nga xam ne nii ñoom ñooy ay farandoowam. Dem na sax nag banaan dañu koy discriminer moom ñi nga xam ne nii ñoom la faral, waaye itam dañ ko jëme sax ci li nga xam ne ni moom moo di ci côté ba mu dëkkee di région bi nga xam ne foofu la fekk baax. Moom mi nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko yëkkati na baatam comme ni ñu leen ko waxee ci ni mu gën a kawee. Nee na li nga xam ne moom la ñu yëkki di ko teg ci ndoddam nekk lu mu war a dund ci biir Sénégal. Dafa mel ni rek moom sentiretul boppam benn yoon ne rek nit koo xam ne nii la fii la juddoo, yaroo fi, màggee fi, te it ay mbokkam fekk fi baax. Moom daal mi nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko daal dinay agir bu baax a baax ci boobu communiqué. Nee na li muy dund ci harcèlement dafa metti lool jëme ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di police, gendarmerie, waaye itam menaces yi nga xam ne ñu ngi koy teg ci kawam, agression physique yeeg yeneen yu ni mel yi ñu teg ci kawam ci ay convoi bu dee génn te muy doomu Sénégal war a génn di circuler ca na mu ko gën a neexee. Nee na li leen naqari du benn yoon moom moo leen ko teg. Bu fekkee ne askan wi dañu ko bëgg jox ko bopp, waaye itam di ko séentu ak di ko topp fépp foo xam ne rek dafay dem, du moom moo ko mëne. Xëy na lu Yàlla def la ci digganteem ak askanu Sénégal. Ousmane Sonko daal dinay rek gaawantu ci li nga xam ne nii loolu la wax ci boobule lettre mu daal di dëxëñ jagleel ko ñi nga xam ne ñoom ñooy ñii nga xam ne ñoom ñoo di communauté internationale bi. Nee na daal li nga xam ne nii moom lay yëkk ci wàllu bi nga xam ne nii moom lañ koy teg ci Sénégal lu jéggi dayoo la, te it lu mu war a wax la. Nee na daal moom li nga xam ne ni moom moo di message bi mu dëxëñ ni ki tey jii bokk na ci li nga xam ne ni rek moom la daj ci le 16 février 2023 bi ñu génn, maanaam 16 fan ci weeru février atum 2023 gi ñu génn, ci digganteem bi nga xam ne ni moom moo di l'affaire Mame Mbaye Niang ak Prodac bi nga xam ne ni rek ab procès la ñu ko woolu woon fële nga xam ne moom moo di ca tribunal bu Ndakaaru. Ginnaaw procès boobee ba mu dem nag ñu daal di koy annulé, moom ci la nag daal di jël ab convoi moom ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ak ñoñam di ñibbisi. Ñu bari nag ci ay doomu Sénégal daal di génn gàttandu ko ci mbeddu Ndakaaru yi ngir di ko nag daal di témoigner seeni ay bëgg-bëgg, waaye itam di safoo ak moom, di ko faale, waaye itam di saafonte ak moom bu baax a baax ci mbeddi Ndakaaru yooyee. Lu ni mel daal di naqari bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo di police nationale, bokk na ci BIP ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa GIGN, daal di rek génn def seen mobilisation, daal di rek génn ci fi nga xam ne moom moo di ci corniche ouest bu Ndakaaru bi, daal di ne ko rek li muy def du lu jaadu te it du lu ñu teg ci yoon. Nee na lu ni mel sax nag gis nañu ko ci réseaux sociaux yi, ci télévision yi, ndax presse nationale bi ak internationale ñëpp ñu ngi ko doon jël, te it lu ni mel kenn tegu ko ko ku dul njiita réew mi président Macky Sall moom ak i ñoñam. Nee na sax li mu daj keroog bëccëgu 16 fan ci weeru février boobu bokk na ci ñu daal di koy caax-caaxee, waaye itam daal di toj vitre li nga xam ne moom moo di otoom, violenté ko, waaye itam daal di violenté ñi nga xam ne ñoom la àndaloon lu ba rek daal di koy séquestré, génne ko ci otoom ci génnem bu ñaaw, daal di koy dugal ci seen fourgonnette yi nga xam ne nii moom la ñu yoroon ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa BIP ak waa GIGN, daal di koy nag wutali këram. Nee na lu ni mel sax nag il faut ñu dénoncer ko, ndaxte ñi nga xam ne nii ñoom ñoo ko def lu ñu jara souligner la, ndax ñu daal di koy dakkal, ndax lu ni mel jëmalewul réew mi kanam. Te it li ñu wax ci li nga xam ne ni rek moom mooy la ko fa naroon a fekk ci ay ñi nga xam ne nii nag ñoo di ay nervi yoo xam ne dañu armé woon, arme yoo xam ne nii nag bokk na ci ay lacrymogène, bokk na ci ay arme à feu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñu ngi koy tudd doon ko xaar ci suufu tunnel bi wala sax ci ba muy génn ci tunnel boobee. Nee na lu ni mel tentative d'atteinte lañ ko tuddee à son intégrité physique moom mi nga xam ne nii moom moo di rek Ousmane Sonko. Te it nee na ñooñee jóguñu rek pour violenter ko, waaye itam dañoo jógoon ngir rek daal di faat bakkanam wala sax teg ko loo xam ne nii waru koo mën a tegoo, te it mu di Simple citoyen fii ci Sénégal boo xam ne ay nit ñoom ñoo ko bëggal seen bopp di ko topp ci wàllum politique, kon waruñu ko mën a tere ni mu war a circuler ak yeneen lu ni mel. Tax na ba ci dànkaafu boobee wax na lu ba yàgg yàgg ci digganteem ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waaye takk der yi, waaye itam daal di dànkaafu ñi nga xam ne ñoom ñooy communauté internationale bi ci diggam ak président Macky Sall ak ni mu koy toñ-toñalee ci biir Sénégal, waaye itam ñàkk a jox droit bi ñu ko ñàkk a jox, waaye itam xañ bi nga koy xañ li nga xam ne moom moo di droit am. Te nee na moom waxul benn yoon ne il n'est pas justiciable, maanaam du koo xam ne rek warta mën a wuyu yoon wala sax mu dem ca yoon, ginnaaw 2 ans yi nga xam ne ñu ngi ko topp ci ginnaaw li nga xam ne moom moo di affaire Sweet Beauté boobu, di ko topp ci 2 at yoo xam ne nii ñu ngi ko xañ li nga xam ne moom moo di àq ak yelleefam, ak contrôle judiciaire bi ñu gàll ci ndoddam, daal di koy dabb ne ko rek mënoo génn fenn ci biir Sénégal, lu ko may daañu la rek wawaat ca yoon, ndaxte boobu le dossier li lay xaar lépp rek bokk na ci nga toog ba ñu def ab procès. Moom mooy di Ousmane Sonko dem na sax bay àdduna rek président Macky Sall la mu bëgg sax defagu ko, ndax la mu waxoon ci dina réduire l'opposition à sa plus simple expression, muy jëkkati woon yooyee kàddu nag ci atum 2017 ci weeru avril ci 17 ya. Moom président Macky Sall ci loolee la nekk, waaye nag moom Ousmane Sonko mi ngi avancé rek ne du képp koo xam ne da nga koo bëgg a daan wala nga bëgg koo faagaagal politiquement da nga koy daal di mën, ndax fa mu jaarale ay moroomam yaakaar na du ko fa jaarale benn yoon, ndax ñàkkul fulla gi, ñàkkul fayda yi, te it xam na li nga xam ne moom mooy ay droit am ak la mu ko may. Ba tax na daal lépp loo xam ne rek mu ngi koy def ci wàllum politique da koy jaarale ci wàllum justice bi, rawatina constitution bi ak lépp loo xam ne rek dañu ko xañ ci wàllum liberté. Lu ni mel daal président Macky Sall bañalu ko te dawalu ko benn yoon. Moom Ousmane Sonko la mu wax ci boobule lettre mu daal di jagleel communauté internationale bi daal nay bari lool. Xanaa rek ñu fas yéene di leen ko toppal, mbokk yi, lépp lu ci rotewaat ñu daal leen koy baaxee. Foofu la ñuy yemande ak yéen ci boobule xibaar. Jërë ngeen jëf ci safoo bi, topp bi ak faale bi.